أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالوحدانية الموصوف بالأحدية المنفرد بعلم ما تكنه الضمائر، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين محمد خير خلق الله وصفوة خلقه ومجتباه، وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن سادات الصوفيين رضا يشملنا نحن جميعا من الأزل إلى الأبد. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, tabarakallahu, di leen ziyaara. Xam naa di dellu si ci sunu téere bii nga xam ni sunu maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu moo ko taalif, ñu gën ko miine ci Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan. Mu gën a siiwe ci nuuniya. Nuuniya rek la ñuy wax, waaye tuddul noonu. Xëy na ni muy daanelee xarfu nuun ci wàllu xaafiya bi, parce que boo xoolee xaafiya bi, xaafiyatu nuuni la. Xarafu nuun yi muy daanele moo waral ñu askane ko nuun ni nuuniya, alqasidatu nuuniya. Waaye tuddul noonu. Ni mu tudd moo di Riyu Zamaan, nandal ku mar, fekk ku mar nga nandal ko ci lan? Fii mawlidi sayyidi bani Adnaan, ci juddug sangu giiru bani Adnaan yépp. Ki nga xam ni mooy sangu giiru bani Adnaan yépp, juddu ga, juddoom nga, la ca xew ak la ca am, koo xam ni da ko bëgg a xam, bëgg a xam gim ko bëgg a xam ëpp na ba mu koy misaal ak ku mara naan ni muy soxlaa ndox, mu jël téere bi jàppee ko comme ndox moo xam ni moom lay nandal ci ki nga xam ni dafa bëgg a xam as tuutu as tuut ci juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu tuddee ko Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan. Qasida bi mu bind ko tànn baxru boobu ñuy wax baxrul waafir, ndax buxuur yi bari nañu, waaye moom mu tànn ci baxrul waafir, nga xam ni dafa neex lool ci bu fekkente ni da ngay tagg nit koo xam ne nit ku tedd la. Mu tànn ko pour war ci tagg, war ci joobe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mu nekkit xasida boo xam ni xasida bu doy waar la, xasida bu doy waar la, ndax wax nañ ni moom Cheikh El Hadj Malick bi mu koy taalif boobu mi ngi ci digg dooleem. Bi muy taalif Riyu Zamaan bii ñuy waaj a firi, boobu mi ngi ci digg dooleem, boobu luxa beeg, bayaan beeg, badia beeg, balaaxa beeg, lépp tabarakallahu wuy si na ko. Moo tax muy téere bu doy waar, parce que li ci nekk ci muhassanaat, al muhassanaat al badiiya ak asalib al balaaxiya ak li ci nekk ci wàllu jinaas ak badia ak balaaxa, kenn xamul nu mu toll. Booleeg nag ziyaadatan ala sarwatiha al lugawiya. Kon da ngay gis ni téere bi ci boppam boo koy jàng, yaa ngi jàng badia, di jàng balaaxa, yaa ngi jàngale siira ci biir, waaye yëgal ni yaa ngi jàngale luga, ndax baatu luga yim lay indil dafa jaadu woon nga seeti ko ci maajim yi, ku mel ni lisaanul arab wala qaamusul muhit yu demee ni ki noonu, mu indil la ko, tegal la ko ci sa kanam. Kon dafa mel ni yow daanaka école la boo xam ni da ngay yor sa kudd rek, lu la ci neex tibb, tabarakallahu. Mu nekk téere boo xam ni ëpp naa bañ a jàng. Mu taalif ko moom Cheikh Alhaaji Malik, tuddee ko noonu, mooy noonu moo ko waxee sànq, te mooy Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan. Boo demee ba ca fin ba, maa ngi wax ni wa inna nazma yakfi za tilaabin, muy 120 bayt. Fa nazmi xifzuhu xafzu sujuni, mu tolloog baatu yakfi boobu mu wax ca mujjanteel ba, wa inna nazma yakfi za tilaabin fa nazmi xifzuhu xafzu sujuni.
Góor gi tàmbali wax ni: alaa ya daadu wayxaki nabbi'iini bi zikril baani tahtaanul uyuuni. Gis nga foofu dafa def lu ñoo tuddee xasal. Xasal nag bokkul ak nasib. Su ma juumul waxoon naa ko ca Burdatul Madih Muhammadul Busiri ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni xasal la utiliser. Xasal nag mag ñi dañ ko daan faral di def ci bu fekkente ni dañuy tagg ku tedd te bëgguñoo tëb tëb rek dal ci kawam, ndax di tagg ku tedd tëb tëb rek dal ci kawam bokkul ci teggin. Loolu moo waral mu jaare ko ci xasal. Xasal nag mën na jël jigéen di wax ci wàllu taar ba, wala mu jël lu mel ni aw fas di wax ci wàllu fas wa. Da ngay yaakaar ni ku jigéen kaa ko tax a jóg, wala nga yaakaar ni fas wa muy waxal moo ko tax a jóg, fekk booba àddina lay waxal, fekk booba àddina ci boppam lay waxal. Da ngay defee ni jigéen lay waxal, fekk waxutu jigéen, donte turu jigéen la fi indi, waaye nag àddina lay waxal. Moo tax waykat ba ne: zikru maxaasini nisaai fal xazal, amma nasibu fal buka ala talal. Di tudd taaru jigéen, loolu mooy xazal. Di tudd taaru jigéen, dem ba yàgg, dem ba yàgg nga pare ci la nga doon wax. Mateema daana baxruki min kudurin fasaafin salsalun baxrul amini, daal di dugg ci yonent bi, nabiyun abqariyun aryahiyun safiyullahi zu xuluqin bayuni. Bu ko defee dañu ñi doon déglu te comprendre ñu dinañu xam ni yow loolee nga doon wax mu jaral la lu ne taxu la woon a jóg, yaa ngi door agsi ci li la yëkkati. Tabarakallah. Moo tax mu ni alaa yëgoo ma yëgal la. Alaa dafa yor ay maana yi baree baree bari, dina ñëw wa tati ala xamsati awjuhin, am na juróomi anam yu baatu alaa di ñëw. Xam naa dañuy bañ audio bi gudd, moo tax duñu koy faral di indi lu baree baree bare, waaye daal foofu moom xarfu tanbiih la foofu. Alaa yëgoo ma yëgal la. Yaa daadu, yow jigéen ju ñuy wax daad. Parce que daad moom dafa tànn jigéen ju ñuy wax daad. Te amaana xasalkat yi daan nañu tànn ku ñuy wax Salma, ñi di tànn Layla, ñi di tànn Rabab, ak yu demee ni ko noonu. Moom mu tànn jigéen ju ñuy wax daad. Yow daad, way xaki, woonaa sa toskare wala woonaa sa yërmande, yow de yërëm naa la. Gis nga baatu wayxu bokkut ak baatu waylu, donte ñoo tolloo. Wayxun ak waylun ñoo tolloo waznan, waaye nag bokkuñu ay maana. Baatu wayx boo ko waxee nit la ko dal yéene wuloo ko ko, waaye bu dee waylu nag moom la ko dal yow yaa ko ko yéene, danga ko ko yéene, moo tax nga utiliser baatu waylu. Moo dañu baatu wayxun kalimatu taraxumin wa taatufin tuqaalu liman waqaa fi mahlakatin, wa waylun kalimatu azabin. Kon ñaar yooyu bokkuñu. Baatu wayxu moom baatub yërmande la ak ñeewante. Tuqaalu liman waqaa fi mahlakatin, ku daanu ci alkande, ci musiba, te la ko dal yéene woo ko ko, moom ngay indi ni ko way xaka. Bu dee jigéen nga ni ko way xaki, bu dee mboolo way xakum, ñaar ñu góor way xakuma, ak yu demee ni ko noonu. Bu fekkente ne baatu waylun la moom, su boobaa moom xamal ni yow li la dal kii def la ko yéene. Moo tax yaa wayla abrahatin, yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu isma yasuuqu fuyulan qasid alxarami. Moo tax mu ni ko way xaki, woo naa sa yërmande yow daad. Nabbi ii nii solooma, xamal ma, xamal ma ni atahtaanul uyuni, ndax sa dottiku ko ranqooñ yi, sa sottiku ko ranqooñ yi dafa dagg, dafa xasfu hamzatul listifham gi, maanaam hamzatul listifham bi nekkoon ci bi zikril baani atahtaanul uyuni, way wi du ko attan, mu dagg hamza bi. Kon da ngay wax ni atahtaanul uyuni, ndax sa dottiku ko ranqooñ yi, sa jooy yi ngay jooy, ndax dafay amee bi zikril baani, ci fàttaliku garabi baan ya nekk ca Makka, wala lan moo tax ngay jooy? Gis nga bayt bu baraatul istihlaal am na ci, ndax tudd na garabu baan, te garabu baan ku ne xam na ni ñun wolof yi, ñun nit ñu ñuul ñi, afriqi yu ne yi amuñu ko, te réew naar ya la am, fi mel ni Makka wala Madinatu Munawwara. Kon mi ngi lay bàyyi loo xel ci ni kamu soxla, kamu bëgg a tagg, Ma nga foofa muy sallallahu alayhi wa sallam. Fexe na ba def baraatul istihlaal ci matlau qasida bi, te loolu dafa am solo ci wax. Mu ne ko yow Daad, atahtaanul uyuuni, ndax sa dottiku ranqooñ yi dafa am bi zikril baane ci fàttaliku garabi baan? Maanaam yow lan moo tax ngay jooy? Da ngay ndax da ngay fàttaliku man ak yow garabi taatu garabu baan yan daan toog di waxtaan di féexlu, garam place yan daan toog, est-ce que loolu moom nga amatul ba tax ngay jooy, wala yow li ngay jooy lan la? Loolu laa bëgg nga wax ma ko. Xam nabbi ini solo ma loolu. Afi baynin xibaaluki am bi baynin li ushaaqin biramata xabirini. Axibaaluki ngay wax, ndax sa buumu cofeel, buumu cofeel ba ñu amoon, buum gi doxoon sama diggante ak yow, muy buumu mbëggeel bi doxoon sama diggante ak yow, fii baynin mu ngi ci dog, am bi baynin wala mi ngi ci jokkaloo ba tey? Est-ce que buumu cofeel ba ñu amoon man ak yow bu yàgg, est-ce que buum googu dafa dagg wala buum gi mi ngi jokkaloo ba tey, mi ngi continuer ba tey? Li ushaaqin ñeel way sopp. Ushaaq jamu aashiq la, aashiq mooy firi aji sopp, ushaaq nag day nekk jamu. Bi raamata, ca place bu ñuy wax raamata. Waaw, ànd ak way sopp ña, bi raamata ca para bërëb bu ñuy wax raamata. Ne raamata manzilun baynahu wa bayna rimada laylatun fi tariqi albasrati ila makka. Diggante moom, diggante raamatu ak diggante boobu ñuy wax basratu, nee na doxub guddi, doxub guddi, masalan doxub 12 heures de temps. Waaw, muy yoonu Basra, dëkk ba nga xam ni boo jógee Basra jëm Makka tul mukarrama, diggante Raama ak Basratu nee na distance ba toll na ci doxu guddi. Kon li mu bëgg a wax mooy diggante place boobee nga xam ni foofee ñu nekkoon man ak yow, ànd ak ña fa soppoon, ña nga xam ne dañ faa nekkoon am ñu ñu sopp. Yow est-ce que buumu cofeel googu nga amoon bu nekkoon sama diggante ak yow, est-ce que buum nga ma ngay continuer ba tey wala buum nga dagg na? Xab biir yi nii solo ma loolu, nettali ma loolu. Xifi nabkil ahibata kay nu daawi danan fiina bi ijra shu'uni. Nee na xifi taxawal yow Daad. Nga li muy jigéen a tax nga ni xifi, bu doon góor xif rek ngay wax. Gannaaw jigéen la nag mu ni ko xifi taxawal yow Daad. Mu mel ni Daad dafa jóg di dem, faalewu ko, mu ni ko taxawal. Nabb ki ñu jooy al ahibata soppe ya, kaay ñu jooy soppe ya nga xam ne ñoom la ñu amoon ca place bu ñuy wax Ramata, diggante Basra toog Makkatul Mukarrama. Ba tey mu ngay junju, mu ngi lay junju ishaara di la wan ni la kamu soxla dëgg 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 bëgg koo tàgg ma nga ca diggante place yooyu. Gis nga, waaw, taxawal ñu jooy soppe ya ñu amoon, kay nu daaw yi ngir ñu saafara danan ak songoŋ. Songoŋ, songoŋ mooy koo xam ne dafa am ku mu sopp, di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat ba mujj rongé, rongé di jeex tàkk, parce que cofeel day def noonu, dina def noonu nit. Waaw, jàpp la nga toog di xalaat ka nga bëgg bu mujj gi nga jeex tàkk. Waaw, ngir ñu saafara feebar bi ne ci ñun, feebaru danan. Gis nga baatu danan boobu, yastawi fiha zakar wal unsa, góor ak jigéen ñoo ci bokk yam. Baatu danan fii naa ci bi nga xam ne moo nekk ci ñun, ñu saafara ko bi ijra shu'uni, ci sababu dawal gi ñuy dawal suñuy ranqooñ, dawal gi ñuy dawal suñuy ranqooñ, ranqooñ yi di jóge ci suñuy bët ñu di ko sotti, jooy yooyu ñuy jooy noonu, ndax ñu saafara feebar bi nga xam ne moo nekk ci ñun. Te feebar ba kat dara yóbbeewuñu ko lu dul soppe yoo xam ne amoon nañu leen ca place boobu ñuy wax raamatu, mënatuñu leen a gis, mënatuñu leen dégg. Bu ko defee ñu mën ak yow ñu àndandoo jooy ko, ndax feebar boobu dañ ci ñun. Waaw, ila ma ta'talina bi kay qalbi bi naaril xubbi kayyan gayra huuni. Nee na ilaa ma, ba kañ, ba kañ yow Daad, ta'talina ngay gàttañlu bi kay qalbi ci ñaas sama xol bi, kañ ngay gàttañlu, kañ ngay bàyyee ñaas sama xol bi, bi naarul xubbi ci sawaraw cofeel, sawara moom sawara, sawara wa nga xam ne laala moom cofeel la, kay yan nga di ko ñaas ak ñaas goo xam ne masdar la, masdaru lafzi la, gayra huunin du mu aji doye di, nga di ko ñaas façon ñaasin woo xam ne nekkul ñaas bu doye di, waaye ñaas bu dëgër dëgër lay doon. Parce que jigéen bu fekkente ne dafa xam ne yow mii da nga koo bëgg, bu ko defee léeg-léeg mu lay naqaral, naqaral googu mu lay naqaral dafay mel ni sawara bu mu jël di ko ñaas sa xol bi, façon ñaas yu méttee méttee méttee. Mu ne ko yow Daad, kañ ngay bàyyi loolu?
Waaw, ilaa ma tëtali na kañ ngay gàttañlu yow daad bi kay yi qalbi ci ñaas sama xol bi, nga di ko ñaas binaarul xubbi ci sa waraw cofeel, kayyan ak ñaas goo xam ne xayra huunin du ma ajo doyadi. Waaw, ah tabarakallahu. Kon xam naa dañuy bañ audio bi gudd, nañu yem foofu ci ñeenti baytu yooyu rek. Xam naa tarjuma bi sax moo xaw a lekk sunu temps tuuti, waaye incha allah bu beneen ne rek dinañ ci dugg mu gën a yaatu incha allah. Ñu ngi jégalu ci mbokk yi, foofu la dars bi yam, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالوحدانية الموصوف بالأحدية المنفرد بعلم.